صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ci bi muy woote, def ci moom lu tax tënk gi mu tënk boppam gi, woote wi fi mu war a yegg ak woote wi nañ ko war a cuubee, war ko ko couleure, lépp rek delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ci turu yoon wi muridullah, mu doon tur woo xam ne ñëpp ci xaj, amul kenn ku mu fànq, ñëpp ñu ngi ci biir tur wi. Tuddewu ko askanam comme niñ ko daa gisee ci tariixa yi, tuddewu ko dëkkam comme niñ ko daan gisee ci tariixa yi, tuddewu ko ci lenn lu aju ci moom comme niñ ko daa fekkee ci yeneen i tariixa. Loolu du ayib ci tariixa yi, dëgg la, du ci ayib, waaye nag wooteem xusuusiya jacane gën a yaatu lépp nag ba lépp xaj ci. Looloo tax tur wi it ñëw, ñëpp xaj ci, lépp it xaj ci. Muy doon misaalub lislaam. Lislaam na ca lépp xaje, muridiya it lépp ca la, lépp tak da caa xaj. Yonent yu njëkk ya seeni diine, donte Yàlla lislaam la ko mës a tudde, waaye seeni ñoñ soppi nañu ko ba tuddee ko ay tur yoo xam ni seeni maam, comme Yahuda ibnu Yaqub ga ñu tudde Yahudiya, seeni dëkk comme Isa, dëkk ba mu yoroo ñu naan ko Nasira, ak yeneen ak yeneen. Tur yépp dafa mujje dellu delluwaay boo xam ni dafay wane particularité ca loola. Waaye dëgg la, seen woote it woote bu particulier la, xam ni àdduna yépp taxu koo jóg. Du woote bu Yàlla namm mu gunge àdduna ba àdduna di tukki. Woote yooya melul woon noonu. Ku gis seeni xaatabante ci Alquran, ni ko Yàlla di nettalee ci ñoom, même ci seeni téere, boo demee ci Ancien Testament, nga xam ni seen asfaar yooyu di juróom, te yooyu wér ni moo bokkoon ci Tawraat, lu dul taxrifaat ci am, comme sifru takwin ak sifrul xuruj, sifrul laawiyin, sifrul adad, sifru tasniya. Yii yëpp da ngay fekk ni Moussa buy woote banu Israël la daa woo. Yëpp loola nga fay fekk, banu Israël la daan woo. Yonent ya ko jiitu, nga xam ni sifru takwin, yonent ñoom yonent Yàlla Nuux ak yooya, ñoom la soxal. Waaye la gën a soxal Moussa lu mel ni sifru tasniya, xam ni lépp rek ci Moussa la. Loola it da nga fay fekk ni Moussa Israël la daan waxal, Isa Israël la daan waxal. Yonent yëpp seeni xeet lañ daan waxal. Yaa qawmi ak yaa bani Israël nga daa dégg ci ñoom, lu dul yonent Yàlla Suleymaan xanaa ca ba muy wax yaa ayyuhan naasu ullimnaa mantiqa tayr. Te loola jottali woote taxu koo jóg, wane lu ko Yàlla jagleel ci ay xéewal di ko wan, te xéewal yooyu aussi Yàlla da ko ko jagleel mu nit ñëpp nag, xam ni moom rek la ko jagleel walis nit ñëpp. Moo tax mu jëfandikoo foofu yaa ayyuhan naasu. Kon l'islam ñëpp dañ cee xaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it musuta wax yaa ayyuhal arab, musuta woo giiru bu bokk ci arab yi lu dul ci fatra bu gàtt ca jamono yi wa anzir ashirataka al aqrabin, ca ba muy woo yaa bani, woo banu Hashim, bani Abdidda, woo bani Fihr, ñoom ñëpp ci fatra yi wa anzir ashirataka al aqrabin la. Waaye ba mu gënee yaatu ci li tundira ummal qura wa man hawlaha, gën a yaatu ci yaa ayyuha rasul wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi, booba la gëj a wax yaa ayyuhal, yaa ayyuhal. Ci la gëj a woo ay arab, ci la gëj a woo ay giir. Ay wooteem imma mu woo nit ñëpp wala mu teg ko ci ay melokaan: yaa ayyuhal ladina amanu ak yaa ayyuhal kaafiruun, yaa ayyuhal munafiquun. Ñooña la daan woo ci ay melokaan. Nga gis sëñ bi gannaaw bi tur wi doonee tur wu lépp xaj, ñëpp xaj ci, da ngay gis ni ci weneen wàll ay wooteem it noonu rek la daa demee. Sëñ Tuubaa woowut Bawol Bawol, woowut Jolof Jolof, nii Kajoor Kajoor, nii Saalum Saalum, waaye nit ñi la daan woo. Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, ñëpp la doon woo. Lakin unaadi kullal ibaadi wala kullal bilaadi, ñëpp la daan woo. Nga gis ci weneen wàll ci woote jëme ci ay melokaan yoo xam ni du raaf du dakk. Yaa machara shababi, shubbaan yi la daan woo. Jëlub téere tudde ko Tazawudu Shubbaan. Képp kuy jeune ba keroog àdduna di tukki, dugg nga ci wooteeb Sëriñ Tuubaa boobu. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu, ndaw ñi la daan woo. Képp ku doonu ndaw ba bis penc, dugg nga ci wooteeb Sëriñ Tuubaa boobu, woo na la.
Kon moom amul particularité ci wàllu wooteem. Kon jëmmalal na boppam ci li ko Yàlla yankiwal, jëmmalal na boppam ne wooteem wii kat Bawol taxu koo jóg, Sénégal taxu koo jóg, Afrique taxu koo jóg, waaye àdduna lépp a ko tax a jóg. Loola sëñ bi jëmmal na ko, jëmmalal na ko boppam ci woo nit ñëpp, waaye it ci woo it ci ay melokaan yoo xam ni fekk ak nitee ngi am ci àdduna, melokaan yooyu day continuer di am, muy ay ndaw ak i waxambaane. Dem na ci ba woo yahud yeeg nasaara yi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci ndigalul sunu borom: qul yaa ahlal kitaabi. Yonent bi, Sëriñ Tuubaa yi doon woo ahlal kitaab. Kon wàllu woowu da nga ciy gis ni lépp rek da koo delloowaat ci xamle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nag mujaddid la, te mujaddid nag dafay wooteem dafa war a doon tibqa man yujaddidu lahu daawatahu, waruñu am dara lu leen wuutale. Moo tax sëñ bi teg foofu tànkam. Bu ñu xoolee ci yeneeni anam, danañu gis sax ni bari na nitu Yàlla bu ñu masaa toll ci xaal, daawuñu gis lu dul seen bopp. Seen bopp rek la ñuy gis, seen bopp rek la ñuy waxal. Gis nañ fi nitub Yàlla bu toll ci xaal ba di zikkare subhaani subhaani, gis nañ ko fi. Mel ni Abu Yazid al Bistami, yooyu yëpp gis nañ ko fi. Gis nañu fi nitu Yàlla bu dem ba gisatul ne dara féete na ko kaw ku dul boppam, gisatul dara ci kawam. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Ba daan nañu réer sax yenn saay ci biir xaal googu, ba dugg ci wàllu waxdatul wujud, ba dugg ci wàllu alxulul wal ittihaad. Yooyu yëpp daan na am ci ay jamono, donte nag maaduruun, am nañu ngant ci noona ñu daa wootee. Waaye sëñ bi moom dafay wax ni xaal musu koo tërëfloo, musuta am xaal ba tërëf, ndax dafa fees dell. Waaw, loola dafay delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wooteem boobu. Moo tax xaal lu mu rëy rëy ci moom, da daan gis rek ni ab jaamu bu Yàlla la. Lu xaal rëy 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 ci moom, ndax bu fekkee ni safar gi ñuy màggal la ko sunu borom jagleel, xam ni ca la yegge, mën nañu ne topp ci ay mbiram ci weeru safar gii la, ci tukkeem gi la. Tukkeem gi ba muy woy asiiru, lu mu ca wax ne jaamub Yàlla la. Loola la doon bàkkoo, ne jaamub Yàlla la. Shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi anni abdullahi wa huwa shahiru. Àdduna, li ma def ci àdduna ci ay bis ak ay weer ak lépp rek, lenn daal laay ndamoo, mooy ni bis penc danañ ma seedeel ni ab jaamub Yàlla la. Te sama gaa ñi fu ñu mas a yeggee fu mu tolloon foofa, xam ni yegg nañu ba dara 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 mënatu leen féete kaw, seen bopp rek lañ daan gis. Moo daa indi ñu daa wax lu leen sharia di condamné, waaye sëñ bi musta wax lu ko sharia di condamné. Istiqaama gi mu amoon ak tawaazun gi mu amoon ci mën a taarjox bayna shariati wal xaqiqa, loolu daanaka musu cee am morom ci wàllu woowu. Kon yooyu yëpp day firndeel aalami yow universalité bu wooteem gi nga xam ni moom la doon wootee. Beneen bi mooy ci wàllu woowu ba tey, Abdullahi googu mu daan bàkkoo, mu doon bàkku boppam, dafa am sirru bu rëy bu ci am, mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko defub yonent, du pastéefam, du loo xam ni da koo fàggu, du farloom, du góorgóorloo ma tax mu yegg ci yonent. Borom xam sax boo demee ci Ibnu Hibbaan al Busti, borom Sahih Ibnu Hibbaan, am nay jamono buuru jamono jooja wala fuqahaaw yëpp dëppoo nañu ci ne dañ koy takfiir ba yéefarloo ko, te dara waralu ko woon lu dul benn kàddu bu mu waxoon ne an nubuwatu muktasaba, ne nit mën naa góorgóorlu ba doonu bu yonent ca jamonoy yonent. Loola lañu dégg ci waxam ba fatwaa ne yéefar la, ba buur bëgg koo rey, Yàlla musal ko, mu mujjee delluwaat ginnaaw ci wax jooja wala expliqué waat li mu namm ci wax jooja. Ibnu Hibbaan, borom Sahih Ibnu Hibbaan. Kon loolu la muy firndeel mooy an nubuwatu laysat muktasaba, du lu góorgóorlu di maye. Kon du lu ñuy bàkkoo nag. Moo tax yéen ci musta bàkkoo ak nubuwaam, risaala gi du ko bàkkoo, nubuwa gi du ko bàkkoo, waaye Abdullahi gi la daan bàkkoo, moom la gënoon a bëgg ndax fàgguteefam la moom. Sëriñ bi it yi ko sunu borom defal ci ay jagleel, ay jagle yoo xam ni jagley laduniya la, daawu ko bàkkoo. La mu doon bàkkoo mooy jaam gi mu doon jaam, ndax loolu pastéefam la, pastéefam la, góorgóorloom la. Loolu day delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tënk mbiram ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey moom sëñ bi ci ni mu tënke boppam ci yonent bi, yonent yi ku ci nekk Yàlla jox na la kawtéef, jox na la mujiza buy tax say nit nga convaincre leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom jox ko kawtéef Bi mu convaincre nit ñi te mooy Alquran. Kon bind la, wax yu la, ay mbind la moo xam ni mooy mujiza yonent bi gën a rëy ci li ko Yàlla jox, mooy Alquran. Sëñ bi nag moom it, boo gëstoo ci ay mbiram, gis nga ni la muy ndamoo, di ko bàkkoo, di ko wane ci ay kaawteefam, la ko ci gën a soxal, gën ko ci ñor, mooy ay mbindam. Mbindam bu bindee aras jaayu, yooyu yëpp wax na ko ci ay mbindam. Karaamati xattu yat yi, mbindam karaamaam mooy mbindam. Te effectivement ku xam arab dëgg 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 xam nga ni bindub sëñ bi karaama la. Bindub sëñ bi karaama la, ndax nu mu bindee rek noona moo gën ci nu ñu binde ca noona mu bind. Amul lu muy bind da nga mën a wax ni baax na waaye mënoon naa gën a baax, ni mu bindee yi gën a baax saa.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.